Dikkati na ndeke yoo ñoo ngi seetaan filaawooy ca Géejawaay, ña ngay gor di joxe. Tribune yéen a kaay naan maan Bougane Gueye Dany nee na saraax ci gém bi, xanaa saraaxati kay fas yéene nag moolu boppam te naan suboo xun ma la suuf soo xam ne ña ngi koy jël caxat caxatee alaluk askan wi di ko jébbal nag ay nit di leen neexal ngir ñetteel bi mandat. Ma naan Tribune yéen kaay nga ne yéene kaay bi dee média bi naan man dégg nga kay, Bougane Gueye Dany nee na bande filaawo yi nga xam ne moo nekk ci diwaanu Ndakaaru, président Macky Sall jël na ci 8 million mètre carré. Déggoo ma de, 8 million mètre carré ci bande filaawo bu Géejawaay bi, fas ko yéene nag def ci campagne ngir am ñetteel bi mandat. Sall ngaari lam tooro, yaa mën, yaa ëpp doole. Le Regard yéene kaay naan kon lu toll ci 826 ci hectare nekk ca filaawo ya, moom la président Macky Sall daal di déclassif. Le Peuple yéene kaay naan kon suuf si fu mu jëm? Bougane Gueye Dany ci 24 heures yéene kaay naan kon xanaa kay campagnal président Macky Sall lan fas yéene ci alal joojee. L'évidence yéene kaay naan maan Bougane Gueye Dany dikkati na dal ci kaw président Macky Sall, naan gannaaw ba muy tongtongee suñuy xel, ma ngay tongtongee suñuy suuf moom Sall. Ña nga xam ne nag ñoo dëkkee fi mu ne di xeexal Géejawaay, waaye tam di xeexal suufam soo xam ne ña ngi koy caxat-caxatee. Am ngeen liggéey wala décret ba génn na 2003 813 lañ ko duppee bu 5 avril 2003, tax ba 826 hectare laa ne Sall teg na ci loxo. Ñu tibb suuf soo xam ne boo moytul Tiwaawoon Pël lay bàbbee koo dem Kër Massar, beneen bi jugee Yëmbal Noor dem Malika jaar Tiwaawoon Pël. Bugaan nante bu mu bett kenn de, ndax 10 weer moo des ñu daal di àgg ca présidentielle ya, te président Macky Sall dafa ngoy ci nguur gi ñetteel bi mandat wala dara. Mu daal di teg loxo rond point Gàddaay, jaar Yëmbal, teeri jee Malika ba Tiwaawoon Pël. Loolu lépp nag Sall sabab gi lan la? Xanaa séddale lenn li ñenn ñi nga xam ne nee ñu troisième mandat la ñu bëgg Sall def ko. La ca des nag mu xool nees def ba troisième mandat am gii mën a sakkan ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man Sall ngay tibb fii, Sall ngay jébbal ay mbër ay millions ngir ñu jàppale ko. Waxtu woowu hôpital Albert Royer bii, ndox ci boppam mi nga xam ne moo gën a yomb amu fi. L'Observateur naan kon xanaa mu jënd pompe. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, étudiants yi fanaana tunu ci néeki ndax i mat ci couloir yi la étudiants yi di fanaan. Tribune yéene kaay naan kon coow laa ngi de. Yitteeli ci réew mi moom mooy ñetteelu candidature bu président Macky Sall bi. Jar na sax ma ne la ñenn ñi daal di wor. Xoolal ma ña nga xam ne ñoo fas yéene jagat jagati dem ca dialogue ba, seen droit civil lañ leen sexalee bokkaat ci élection ngir ñu daganal ñetteel bi mandat. Waaye coow la mooy Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, ndax nag sénégalais yi dëgg dëgg gëmati nañ leen te buñ leen amnistie, ndax du Sall moo cay am ndam, ndax ña nga xam ne tuumaaloon nañ leen ca corona ba ca la ñuy muccee fa yàllaaxu. Waxtu woowu nag ma ni la xob Karim ak Khalifa xalaatuñ ko am ci réew mi. Critique yéeni kaay naan man dialogue baa nga yàq diggante conseillers municipaux yi ca ville bu Ndakaaru. Ni ki démb dañoo boycotté Barthélémy Dias. Yéeni kaay bi naan man Sall ñetteel bi mandat la gis, moom la bëgg, te ñetteel bi mandat société civile ak opposition mayuñ ko ci dara. Ña ngay tuñ tuñee Sall ngaari lam tooro fu ne muy teg tànkam, président Macky Sall xamatu ko. Ay jëwrinam nag ña ngi koy jéem a défendre, ku ci mel ni Mame Mbaye Niang, Doudou Ka, Abdou Karim Fofana, Moustapha Ba, Abdoulaye Seydou Sow, Pape Malick Ndour. Soo ci génnee ñii la des ca gouvernement bu Amadou Ba day waxuñu, dindiw ñu, defuñu. Ña ngay seetaan Sall ak i kombaam. Le Point yéene kaay naan man Thérèse Faye Diouf ma ngi ca xeex ba, ma nga naan président Macky Sall dana dem ci buntu bu màgg bu kawe ba, waaye nag 2029 lay doon bu joyantee réew mi ba nuppi. L'exclusive yéene kaay naan man ba diwaanu Fatick laa ni la ay ndaw ña ngi fa ngembul Sall, naan kon beneen 5 at moom da nga koy am ci réew mi. Keroog ca salon de l'emploi ba, Meïssa Fall ak Adama Diouf bu Jeunesse républicain département bu Fatick nee ñu fi mu ne président Macky Sall kese kepp candidature am bi moom day jàll ci réew mi, lu ko mooy làmbaay ñaaw. Critique yéene kaay naan en tout cas ña ko war a ngembul ngembuluñ ko moom Sall. Tribune yéene kaay naan kon waa COJER day ngembul nañ ko, nee ñu woote S24 ba ku leen fa dëgg na ni leen massa fas nañ yéene nag woo ndaw yi ñu daal di génn xam leen ni président Macky Sall daal mooy seen candidat. Moussa Sow ak waa COJER ne woote Doudou Kabi dañ cay dem wuy ji, fas yéene amal ndaje bu rëy le 3 juin bii ngir nag wan askan wi ne Sall ngaari lam tooro moo fi ne wala te bu dee mandat rek ndawu COJER yi fas nañ ko ko yéene jox. L'Observateur naan ñoo mën toppandoo waa APR S24 ñu toppandoo, troisième mandat moo gën a wër toppandoo, challenge bu bleu bi toppandoo, foo leen fekk daal opposition bi def ba noppi la ñuy defaat. Ñenn ñi nag di ci gën a fës sax ngir neexal tex tex may ree Sall ci riposte te naan kon président Macky Sall yeewul, ña lay xeexal ñooy say nit. Libération yéene kaay naan man xeex bi daal dinay tàng lool. Tribune yéene kaay ne ko ña nga jëm ca àtteeg Sweet Beauté, journaliste bii di Serigne Saliou Gueye convoqué nañ ko, Daouda Gueye bu FRAPP ñu daal di koy jàpp. Libération yéene kaay ne Serigne Saliou day xam ngeen luñ ko woowe, benn texte boo xam ne dafa génn ci journalam bii di Yoor Yoor contribution. Source a naan maan waxtu woowu day bañ a dugg, kenn seenu ko, gisuñu ko sax ca cité kër góor gi. Maître Ousseynou Ngom ci L'Enquête quotidien naan Ousmane Sonko dafa jotul convocation kat. Le Quotidien, Le Quotidien la mu waxoon ca la ne moom Ousmane Sonko ci ne acam sunu système judiciaire bi désobéissance la Sonko woote ba démb démb. Yéene kaay bi naan man Ousmane Sonko bàyyeekoowul Ziguinchor. L'info yéene kaay naan man rax ci dolli patriote yi naan nan génn ci mbedd bi xeex. L'Observateur naan la mu jàppoon day jógu ca benn yoon moom Ousmane Sonko. Le Témoin yéene kaay naan kon waxtu woowu Ndakaaru day daanaka kenn noo yeetu fi. Las yéene kaay naan en tout cas lim def nii moom Sonko risque la. Walf Quotidien naan en tout cas nee na sunu justice sum réew acam ñëwuma dikkuma. Ña nga xam ne ñoo na ca ñagis day ña ngay dal ci kaw Ousmane Sonko naan kon dañoo bëgg nga bàyyi Victorine Ndeye. Waa LD Debout naan Ousmane Sonko boddi kon tey xeet lay def ci réew mi. Tribune yéene kaay naan mën a coow li mooy bu ñu xeexee ay bakkan faatu ci te ca mujjantal ba ñu relaxé Ousmane Sonko nag, ndax coow li boo moytul nag moom maire Ziguinchor la dal Sitor Ndour mën na koo dal. Ñu daal di jagat jagatee jëmale procès. Buñ demee ba ca procès ba saytu daal dina ko defoo dara, bàyyi ko mu ñibbi. Réew mi ko di jee naan man boobu day Parti socialiste ma ngay xar ñaar. Serigne Mbaye Thiam moo dem ca seen ndaje ba mel ni ku leen xeeb def fa cu capp aali maane xas ko ba mu ràpp naan kon conseiller municipal sax mënoo ko doon te loo am tey bay tiitaru Parti socialiste moo la ko may. Tribune naan maan réew mi jaxasoo na nag comme que dëgg liggéeyu jàmbur. Xoolal ma chambre de commerce bu Ndakaaru, gannaaw ba nga xam ne union bu chambre de commerce dañoo def la leen saf, ñoom it chambre de commerce bu Ndakaaru def la leen saf, taxawal nañ seenu bureau parallèle. Neenu ñoom it am président beneen bu yees, Abdoulaye Sow mi nga xam ne dafa weñ loxo taxawal union bu yees, moom it weñ nañu loxoom taxawal beneen chambre de commerce bu Ndakaaru boo xam ne jiiteetu ko. Abdoulaye Sow nekk tëggukaay bi ñu koy tuñ tuñal, mu def lu ko saf ci boor bi, gars yi def ko ñoom it la leen saf ci boor bee. Waa Grand Place naan man fi mu ne day Aliou Sarr ku koy natt xool ko ci Khalifa Ababacar Sall, la daloon xaaf ci Parti socialiste moo ko dal ci biir AFP. Maire bu Nooto Jabaas bu Cap 24 niki noonu it maire bu woon bu Taxawu Sénégal. Fi mu ne day wàllu démocratie sociale ëllëgëm ñoo ko téye seen loxo, ndax la nga xam ne nag seen parti ñoo ko doon nangu bañ nañ ko fi mu ne ngembu la gaayee wax mu yëngal gaal la ñuy wax. Aliou Sarr naan président Macky Sall ñaari mandat bu 5 at doy na. Loolu la ñu gëmoon démb, gëm ko tey, te ëllëg moom la ñuy gëm. Waxtu woowu Khalifa Ababacar Sall naan dañuy def résistance ci lépp loo xam ne mooy caxat-caxatee bi nga xam ne APR war na ko caxat-caxatee suñuy ngëm. Libération yéen kaay naan man mën ngaa tëj de wax ci xale bu góor bii nga xam ne moo doon ndax ndekete lesbienne yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi dafa yor profilu xale bu jigéen bu jekk, xool jigéen ñi nga xam ne seeni moroomu jigéen la ñu bëgg di leen doxaan, fexe ba am seeni vidéo. Bés bu ko amee nag tàmbali nag di leen chantage, gars yi di versé. Jàpp nañ ko ndekete góor gu ne léng la ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoo.
Ndax moom Ousmane Sonko dana teew tey sa tribunal bu Dakar am déet ngir procès bi dox ci ak digganteem ak Adji Sarr, lu mu ci manti doon. En tout cas bu mujj bi nga xam ne moo nekkoon 16 fan ci weeru mai, procès bi ba ñu ko ubbee ca chambre criminelle dañu ko daxaat. Moom Ousmane Sonko si diwaanu Ziguinchor, la mu xamle moo di ngir mu ñëw ci procès bi mën naa nekk, waaye faw ñu wootu ab kaaraangeem. Daanaka la xewoon dootul xewaat, toj vitre oto maax naan kan fii ngay jaar, nañu ko bàyyi mu jaar fu ko neex wutali tribunal ba bu fekkee bëgg nañu ñëw. Loolu bu antoo kon daanaka dana teew. Laaj bi kon daal di sampu ndax kon nag Ousmane Sonko daañ ko gis sa tribunal ba am de. Tontu li yaaxa Fatou Abdou Ndiaye.
Ñeel wàllug viol ak menace de mort, ci talaata ji lay tijji ci audience spéciale digganteem ak Adji Sarr, ginnaaw bi nga xam ne dàq nañu ko ci 16 fan ci weeru mai, dàq bu njëkk. Bés boobu sax di 16 mai, Sénégal daanaka jëye moo fi naroon a am, ne ay nit ñàkk nañ seeni bakkan, bari na ci it ay yàqu-yàqu yoo xam ne am na ko ginnaaw manifestation yu am ci ay dëkk yu bari. Lu nu mel nag ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa woote lu ñu dippee désobéissance civile, ne du wuy ci justice benn yoon ci lu ñeel wàllu ko procès bi nga xam ne mi ngi am ci chambre criminelle. Nguur gi it génnee lu bari ci ay takk der ci dëkk bi. Touba daanaka ñoo ci dugal seen loxo. Xalif général des Mourides wax njiitu réew mi ne ko faaw rek mu dalal réew mi te it fexe ba jàmm sax fi. Lu ñeel wàllu ko procès talaata bi nag, Ousmane Sonko mën naa ñëw tribunal su fekkee ne na mu ko waxee condition yu kaaraange yépp daat na daje. Avocat am nag ma ngay weddi tuuma ya nga xam ne tegu na ne Ousmane Sonko jot na convocation ngir mën a ñëw taxaw ci tribunal. Moom maître Ciré Clédor Ly wax na ne kon Ousmane Sonko ba tey ji ñuy àddoo jotul benn yoon convocation boo xam ne jóge na ci Division des investigations criminelles.
Fatou Abdou Ndiaye sa diwaanu Ziguinchor da jàppale ne kon ndaw ñaa nga sa buntu ba ba léegi ngir nag bañ kii di Ousmane Sonko daal di génne foofee sa Néma Kajoor.
Daañu ci ànd ak Abdourahmane Diallo si sunu ay yeneen jotaayu xibaar. Di leen fàttali ni kon nekk na mu ko daan defee, moom gouverneur bu Dakar génn na bataaxal daal di tere motocyclette yeex cyclomoteur yi, yenn xeetu moto yi maanaam si département bu Dakar ñu bañ a daw. Bokk na ci nag ña nga xam ne daanaka ñoom la ñu may autorisé leen ñu daw, moo di personnel bu force de défense de sécurité ak nag yenn autorité sanitaires yi. Matukaay boobee, maanaam mesure bi, jël nañu ko bi 6 waxtu jotee ci fajar te dana jeex bu 0 heure jotee. Al Assane Sall, gouverneur bu Dakar, moom moo ko xaatim. Simon, yéenekaay yu bari tey ñëw nañu si, nee nañu sax procès bi nanu ko tëgg mu jeex une bonne fois pour toutes, parce que li muy yàqal askan wi moo ëpp.
Oui, mooy sentiment bi nga xam ne moo ëpp ci biir askan wi tey jii. Ñu bëri jàpp nañ ne procès bi il faut ñu weesu ko, parce que quand même dossier la boo xam ne.